Waa patriote yi, noo leen def? Baa xol yaa ngi féex, baa xol yaa ngi féex. Tey nag président dina jàkkaarloog Sénégalais, incha Allah, 20 heures. Dina jàkkaarloog Sénégal, wax ak ñoom. Man jàpp naa ni day dissoudre Assemblée nationale. Moom moo koy yëgleel boppam, dissoudre ko, jàpp datu élection et anyway ñu continuer. Loolu féete na boor. Li ma leen doon wax démb, nee naa leen am na ñoo xam te ne bu ñu sañoon Sénégal drame sur drame, musiba sur musiba mooy dal Sénégal. Bugguñu réew mi. Bougane wane na ko benn, Bachir Fofana journaliste wane na ko. Moom li am nii Mbuur da cee bég. Moom nee na moom da cee bég, mu ni c'est le karma. Maanaam moom ba pare def reetaan, daani Yàlla du nit, def ay signes reetaan, da cee bég moom li am nii Mbuur. Moo tax moo leen ni gars yi politique bi ñu politique ñoom, maanaam bañ guñ bañ Ousmane Sonko, moo tax ñoom dañ dem ba mujj gi yéene Sénégal musiba, yéene Sénégal musiba. Ci dëj sax, dëj am na ñoo xam te ne dañ ci bëgg, yaakaar nañ mën nañ ci am 10 nit yu leen yuñ ci am ndax yàq, comme si moom Bougane bu nekkoon président tel tey, buñ ci tegee 5 mois rek Sénégal kenn dootul tukki, kenn dootul dem. Non Bougane. Mais am na lu am solo lu président wax démb Mbuur. Ma gis ay yenn waa APR ak yenn ñëpp duñu waa APR, ñenn ñoo xam te ni ndeysaan dama leen di gis ñuy wax comme si li président wax yoole, mu ni yoole mun nañ ci sax dem ba ci ñu fay la ci. Ma gis ñoo xam te ne ay kaañ lañ ko def, ay reetaan, parce que ils n'ont rien compris. Sénégal dafa am ñoo xam te dañu am problème ak moom wolof. Dafa am ñoo xam te ni complexe nañ, complexe goo xamante ni yoole mooy lan en français? Mooy dénoncer. Boo waxoon président, boo waxoon dénoncer, wax na fi dénoncer de pourtant ay temps ci lanceur d'alerte yi, wax na fi dénoncer, mais deful, amul problème. Mais comme ci wolof la ko wax ni yoole, boo ko defee sax, imagine ngay tey benn gaal bu yeb 200 personnes, nga séen leen, ñun la boo wootee nga yëgle ko police wala dara, bu ñu leen jàppee nañ la ci jox dara. Loolu dina tax déjà di nga dimbali ay bakkan, di nga sauver ay nit. Am na ñoo xam te ne su boobaa bu ñu dellusee sax dinañ toog tëdd ba guddi daani waa man lan laa naroon a def, dama naroon dugg ay gaal. Di nga sauver ay nit. Loolu di encourager ay nit, te loolu dafa am fii. Maanaam ci wolof moo wolof la de, yoole mooy seen problème ñoom. Mais bu président waxoon dénoncer, dénonciation, du ñu wax dara. Te loolu dafa am fii. Loolu métier la en Europe ak beaucoup de pays, même aux États-Unis, ngay dénoncer mbir yoo xamante ni ci lu jëm ci mbiru fisc. Te dafa am Sénégal. Sax xam ne Sénégal ñu bëri xamuñu ni boo Sénélec boo dénoncer fraude, mooy ñi nga xam te dañuy sàcc courant, boo ko dénoncer ba ñu jàpp nit ki, boo dénoncer fraude dafa am loo ci am. Sénégal loolu am na fa bu yàgg-yàgg, mais nit ñi xamuñu ko. Mais dénoncer mooy yoole. Sénégal boo yoolee nit ki def fraude ci courant, buñ ko jàppee, yow mi ko yoole am na loo ci am. Sénélec ñoo lay fay. Ku ko weddi nga dem xooli Sénélec, nga dem xooli Sénégal am na fa. Président wax ko pour dimbali sauver ay doomu aadama. Mais ñoom mu Séné président bi dem jaale ji démb ak journée bi yëpp, lenn intéressé wu leen ci loolu. Président créé na liggéey bees, nee na yoole yoole moo wolof bi mooy seen problème. Complexe boobu laa xamul kañ lay denc ci ñun. Complexe boobu kañ lay dem denc ñun? Yoole mooy dénoncer. Le président bu noonu nañ dénoncer ñi nga xam te ne dañuy dem, te da lay encourager. Fii bu amee ab africain bu dem Afrique toog fa ay at di fayeeku li nga xam te ne moom la ñuy wax chômage, am sa xarit bu nekk fii bu lay actualiser chaque fin du mois bañ lay fay. Yow boo ko yëgee nga dem dénoncer, ñu gis ni kii pendant des années mi ngi toog di fayeeku, ñëwul fii sax, mais am na xaalis bu ñu koy fay. Parce que loolu mën na nekk. Yow boo ko dénoncer dañ lay fay. Maanaam dénonciation lu jëm ci affaire fisc, nit ku dul fay fisc ak yeneen yeneen. Am ñoom ne dañuy dénoncer ay nit ñu amul këyit. Loi boobu daaw ni ñu ko doon bëgg a taxawal fii, nga am boo dénoncé ay nit ñu amul këyit dañ lay fay. Loolu dafa am ci àdduna bi yëpp. Mais boo ko waxee ci français du poser problème, mais boo ko waxee ci wolof mu poser problème. Donc ñun nañ xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp. Sénélec boo dénoncé kuy def fraude ci courant, buñ ko jàppee, yow mi ko dénoncé dafa am loo ci am.